Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitaab, ngeen koy am yoor ju jot ci waxtu wi. Dellu si di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji al imaam al ustaas Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Xaaji Oustaz Alioune Mbaye ngi ñu toog. Xaaji Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, yaa ustaas.
Nu bàyyi la nga nuyoon te way déglu yi.
Baarakallaahu, nuyu la, fay la nuyoo, nopp masawu la coono, yóbbante nuyoo sama xarit ba, sama soppi ba, sëñ Mbàkke Sylla, sama cousin bi, fu mu mën a nekk ci àdduna bi, yàlla na ko Yàlla fekk ak jàmm ak sago.
Allahumma amin. Xaaji Mbàkke, xam nga Oustaz Alioune, xam naa ne jotaay bi tëdd tey moom.
Waaw.
Nu muy tëddee?
Waaw, xanaa tey moom gën a jéem a rañ ñaxatu rek. Ndax comme am nañu ay minutes yoo xamante ni mbirum machine daa doy waar. Daa naqaree takk. Ñu kii rek, ñu rëppale ba ca kanam.
Jërëjëf.
Ñu def en direct rek ak gars yi.
Rëppatal ba ca kanam, jaajëf. Daal di tënk nuyoo yi nga xam ne moom la daan nuyoo rek. Nuyu ñëpp rek, ne leen asalaamaaleykum, daal ni la asalaamaaleykum.
Ma ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallah, jërëjëf, macha Allah. Xam naa sama waaj dina ma xaw a manqué tey.
Waaw.
Moom sëñ Mbàkke.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dafa Manqué na la biig trop de, sentir naa ko.
Manqué na ma biigit. Waaw.
Waaw, daa am as tukki su ndaw su mu def rek.
Noonu la, léegi mu ñëw bu soobee.
Waaw, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. May ko wér ak wérle, tal ak fekke ba li muy yéene defal boppam, defal ko àdduna bi, yàlla na ko Yàlla jàppandal.
Jégalu auditeurs yi nga xam ne suba ba léegi ñu ngi naan lu xew, fu mu nekk ak nangam nangam.
Ndeysaan.
Ñu yëgle rek paan boobu moo taxoon rek, tubaarkàlla, te mais nag loolu moo ànd.
Dëgg.
Alioune Badara nga ci yëf yi ba mu xëyee ba léegi, xam naa ko dem sax ndékkeegul.
Ndékkiwul, sanguwul. Jërëjëf, noonu la mbiru machine moo doy na oustaz. Moom na xanaa kon niñ ko bëggoon, ni ma ko bëggoon defee. Ñu def ko wenn ratalu ko waru moo defee wenn saan.
Yenn saan.
Waaw, tey daal oustaz, dama xalaatoon su ma ñëwee ñu waxtaan ci wàllu violence.
Violence.
Waaw, violence. Violence nag moom xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof. Waaye daal doy na kéemaan daal. Violence verbale, violence physique, yow dafa am partout nag ci àdduna bi, ndax boo xoolee, boo fàttalikoo tuuti élection yi amoon Amérique. Mbokk yi faloon ci Donald Trump, xam nga demoon nañ ba dugg Maison Blanche ba commencé def ay grimace. Nga xool barke Demba Ndiaye, Macron am na benn mbokkum kii ci militant yi ko ci pesoon. Alors sunu réew itam boo fi dellusee gis ni violence bi dafa gën a tar ci ñun, ndax waxuma sax li fi xewoon ci wàllu manifestation yi. Waaye sunu assemblée bi nga xamante ne ñooy sunu ay tànneef. Saagante ndey geeg, xottante orma geeg, waxante wax yu ñaaw yeeg, tëkkoonte geeg, màttonte gi. Wax dëgg Yàlla, loolu gàccaal nanu. Man naa la laaj ci loolu, loolu lan nga ci xalaat?
Alhamdulilah, jërëjëf. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Xam nga al unfu ñaare léeg-léeg nit milieu daf ko koy def.
Milieu.
Ko xam ne ki day violent, léeg-léeg milieu daf koy def. Ndax léeg-léeg nit ganee àdduna foo xam ne, wala mu yaroo foo xam ne du ñu baalante.
Wax nga dëgg, du ñu baale.
Du ñu baale. Lu nit def nit rek nit fayu. Léegi nag loolu, ki yaru foofu day daal di tàmbalee jël jikko yooyu. Waaw, bokk na ca la yàggaloon dongo ba ca daara yi maam Cerno Birahim ja.
Radiyallahu taala.
Mu Mbàkke, man lu ma fi yàgg naa fi di. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, diw de maa ko fi jiitu te fi la ma bàyyi, diw maa ko fi jiitu fi la ma bàyyi, di ko lim ba mu bari. Sëriñ bi ne ko ñoom kat seeni jàngoro daa neex a faj, yow sa jàngoro naqaree faj lool, diirub li nga fi nekk lépp ci laa nekk.
Maa ngi ci jiim laa faj.
Mu ne ko Mbàkke, man jan jàngoro ma dal? Mu ne ko da ngay fayu. Yow fayu rekk moo la te àgg ci Yàlla.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ne ko defal ma ñaan ko wér naa.
Bis na ki dootuma fayu.
Jeex na. Gis nga yooyu ci gone yi, ci bébé yi, ci yar yi, ci école yi. Dégg nga barki démb gone gu jam morom ja.
Waaw.
Gone gu jigéen gu jam morom ja, nangam, nangam, nangam. Loolu dafa jékki-jékki rek penc mi. Maa ngi wax démb sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, jàngalekat boobu.
Rahmatullahi alayhi wa radiya anhu.
Nee na àdduna démocratie allemand moo fi nekk, Allemagne, ak démocratie bu français yi. Nee na bu Allemagne dafa civilisé, amul saaga, amul xotti mbubb, amul xaste, amul wax lu bon, ba baa nga jot ci li nga bëgg.
Allahu akbar, allahu akbar.
Nee na démocratie tubaab nag moom, li feek saaga woo, pour ñoom amoo démocratie.
Waaw, saaga woo sa kilifa.
Waaw. Donc loolu mooy violence yi am léegi. Kon fayu gu bari gi la. Nga xam ne daanaka kenn baalatul sa morom. Loola waay wax nga wax ko ko, loola waay def nga def ko ko. Léegi nag loolu dafa bokk ci violence. Moo xam nag ci kuñ ko jëmee. Moom su xasee am moom, nit ku violent du xool ci kan la jëmee violence bi. Waaye Oustaz Alioune, waxoon naa la suñu bind yi weesu. Gis nga nii suñu programme yi nelaw yi sa yi yàqoo.
Waaw.
Dafa bokk ci li ñu jural coxor gi ñu coxor léegi.
Waaw, xam nga nelaw ba yendoor moom.
Nit ñi nelawutuñu.
Waaw, nelawutuñu, te loolu day indi mer.
Nit ñi nelawutuñu.
Ok.
Te wa jaal na nawma Nawmakum subaata.
Subaata.
Subaata. Sunu borom nee na nelaw dama leen koo defal. Ndax soo nelawee sa deret ji fu tëcc woon, fu sonnoon, fu biime woon, lépp lu ci nekk deret ji dana dox ndànk dem fam nekkoon. Boo jógee xëpp ndox mu tàng dox see soxla. Mais nelawutuñu.
Lu tax nelawutuñu? Xanaa dëkkuwaay yi xat wala?
Nelawutuñu Déedéet, nelawutuñu ndax benn, suñu téléphone yii.
Waaw, dëgg la de.
Sunu télé yii. Sunu rajo yi.
Wallaay, programme yoo xam ne sa waay.
Rajo tëjatul léegi, 24 sur 24 la.
Ku wàcc sama rajo.
Télé yi tëjatuñu. Ku bëgg seetaan lépp da nga nelaw.
Déedéet.
Laa layla wala nahaar.
Déedéet, déedéet, mukk, mukk.
Léegi nag yooyu dafa bokk ci liy jur xeeti yenn violence yi nga xam ne moo ne ci penc mi. Xaw ma nag kan la ñuy demaat ba recadrer yëf yooyu, delloo siwaat ko, waaye métti na lool.
Moo koy xanaa li nga doon wax, li sëñ Moutala radiyallahu taala anhu, li ko taalibe waxoon ne ko ndax mën nañu dab tubaab yi, mu ne ko xaju Waaw, xam naa loolu tam dafa mel ne mën nañ ko jël baat boobu àbb ko ni est-ce que xaj na fi, oustaz?
Mu ne ko xaju fi.
Parce que ndax ñun daa mel ne dañu xaw a raté tuuti.
Ah, métti na de.
Ndax lii nu indi mu démocratie, liberté d'expression, multipartisme, yaakaar naa ni daf ñoo bett te préparé wuñu. Muy ñett yi nga xamante ne mooy saxal démocratie.
Waaw, xam nga ñun, maanaam mën nañu ne ñun xeetu spécial lañ. Li ne ci Sénégal gii nekkul Gambie, nekkul Mauritanie, nekkul Guinée Bissau, nekkul Côte d'Ivoire, nekkul France, nekkul Amérique. Li ne ci Sénégal gii.
Li ñu rek la ne.
Ñun dañoo spécial. Sunu parti yu bari yi ci benn réew la amut. Amérique ñaata million personnes lañu?
Kenn xam nu mu toll.
Seen parti tollu ni suñu yos.
Mu Chine nag.
Ñun 15 millions lañu wala 16.
Waaw.
Léegi saa leen jëlal sa bindukaay rek nga calculer.
Calculer.
Nga ne léegi su fekkee ñun 15 millions lañu.
Waaw.
15 millions de personnes. Ah, bu ñu divisé par 300 partis.
Si.
Ku ci nekk xam nga li muy am mu doon 3333 voix. Loolu kenn mënu cee falu.
Déedéet. Non, non.
Léegi nag su fekkee nit ki ku am parti lu la neex sañ nga ko wax, ku ànd ak yow lu la neex sañ nga ko wax, nu parti gën a bari rek coow li gën a bari.
Allahu akbar, allahu akbar.
Nu parti gën a bari rek Te sunu borom nee na asamaan ak suuf bu amoon ñaari yàlla la fasadata.
coow li gën a bari. Kon du doon, kon du sotti.
Waaw, li leen may jàmm mooy lim nekk benn benn yàlla, waaye su amoon ñaari yàlla la fasadata, asamaan yàqu, suuf yàqu. Ndax lu kee bëgg wax kii ne ko doo ko fi waxe, lu kii bëgg a def kii ne doo ko fi def.
Même sax bu njëkk, xam nga man bu njëkk sax dama naan, xam nga parti politique lañ doon jàmbat, mais léegi booy xool activistes yi ak société civile yi ak journalistes yi, lenn ci ay journalistes, parce que du ma wax ñëpp, nga xam ne daanaka léegi ñooñu ñoo gën a téye le devant léegi par rapport ak lenn ci ay politiciens. Politicien bu njëkk Ablaye Wade dafa daan nekk ak Abdou Diouf di gite ngaas, lu mu wàqi mu suul ko. Yaa ngi dégg ñëpp bootu, ñu bari bootu ci moom, ñii tam ñu bari bootu fee. Mais léegi parti politique yu bari, politiciens yu bari seen parti amatu. Léegi activistes yi ñoo gën a téye le devant ak leneen ci journalistes yi, débat yi ñu def léegi, te ñooñu duñu falu.
Booy topp télévision bu tudd Al Jazeera.
Waaw.
Dafa am seen jotaay bu tudd Fawqa Sulta.
Wax ko ci wolof.
Fawqa Sulta mooy ñi nga xam ne ñoo féete kaw Ñëpp ñoo féete kaw pouvoir, borom doole yooyu, ñoom ñu leen féete kaw.
ñëpp.
Te loolu xeet wi ñu ngi koy liggéey di ko def, di ko gën di réussir. Mooy li nga junj léegi. Xam nga ba ñu jàgg nga xam ne léegi daanaka mën nañ ne sulta bi nekk ci pouvoir, nit ñi jël nañ ko ci moom, téyel ko seen loxo, téyel ko seen bopp.
Waaw.
Foofu la àdduna jëm. Antum fawqa sulta, noonu la ko waa ji tuddee.
Parce que non, c'est vrai ça. Waaw. Parce que xool boo xoolee Y'en a marre, xool Y'en a marre bi muy judd ci sunu kanam la woon. Gis nga Léegi dégg nga, xool léegi cote bi mu am.
Ndeysaan.
Am na xam na MD xam nga naan juddoo
M23 amoon fi.
M23 amoon fi.
M2D am fi.
MDD am fi.
Waaw.
Am nañu ay ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Xurum Xaax, xale yooyu nga xam ne Te yeneen ngi ñëw.
Te yeneen a ngi ñëw nag.
Donc léegi politiciens yi nga xam ne ñoom dañu am parti, am souveraineté, am récépissé, ñooñu léegi kon lan mooy seen liggéey léegi? Xanaa lu fi kon pëccëxoo la wala lan la?
Waaw, ala kulli xaal, am penc daal, Sàmb nee na duñ ko paccoo, dañ koy pencoo.
Koy pencoo.
Am réew dafa jara waxtaane, te waxtaan woo bañ a nekk waxtaanu politique. Oustaz Alioune, saa su nekk nu woote waxtaan wala ñu tuddee ko ay dialogue, nanu waxtaan, bañ a waxtaan ci kaw groupe sàngam, groupe sàngam. Nan jóg li ci penc bi lépp teg ko ci taabal ji, waxtaane ko. Lu ci jara dindi ñu dindi ko teg fële, ñun ñëpp bokk ko.
Muy genre état généraux daal.
Jeex na. Lu ci jar yokk nu yokk ko ci, ndax fi nekk nii kat.
Fa nu jëm moom.
Ah.
Doy na waar de.
At moo ne tax mu ndax at moo ne ndax mute na daaw mu fan kër dellu ginnaaw.
Far gën dellu ginnaaw. Dëgg la, dëgg la oustaz, vraiment dëgg la. Moom kay, est-ce que parti pouvoir am na pouvoir moom pour ni non? Est-ce que conseil constitutionnel wala ñi nga xam ne ñoo yor suñu àtte kàddu gu mujj ginnaaw yàlla, est-ce que ñoom tam am nañu pouvoir ni non? Parce que léegi da ngay gis ku jóg, ku nekk am nga sañ-sañu am sa mouvement, ba pare am sañ-sañu àgg directement ci président, ak sañ-sañu directement critiquer, te yow du récépissé, du am benn prérogative bu la may ni war ngaa tudd président ci lii wala nangam nangam, maanaam lépp daal démocratie attan na ko. Est-ce que loolu
Léegi nag bu ñu xoolante woon ci bët, teg ci taabal. Réew mi ñu ko dëkkee ay borom xam-xam yu mag lañu. Bu dee politiciens, ay politiciens yu mag ngi fi. Bu dee sëriñ ku ne ngi fi. Du dëgg? Loolu ñu bokk nun ñëpp. Waxuma ne woote wuñ ko, waaye waxtaan wi des na.
Mbaa boog amagu résultat boobu.
Bin lin bokk nun ñëpp dañ koy teg ci taabal ji. Lii lu ko waral, ñëpp wax ci seen xalaat. Lu koy dindi, ñëpp wax ci seen xalaat, ñu dem. Barki dem noo ngi waxtaan ci aj màkk gii.
Waaw waaw.
Bi ko saoudien yi yoralee seen bopp. Fi nekk nii lott nañ ci.
Waaw, parce que xoolal coupe d'Europe bi.
Tàmbali nañu.
Nit mi ngi fees dell. Nit ñaa ngi Aj màkk gi lu tax ñun du am?
Waaw. Très bien. Li ko waral mooy comme léegi am réew la yàlla def mu nekk seenum réew te yaatu luñ ko ba ñëpp xëcc, fii rek lay mujj. Àdduna dañ koy waxtaane, wa amruhum shura baynahum.
Dëgg, dëgg. Dëgg la.
Xoolante ci bët, waxtaan. Lu jar critique ñu critique ko objectivement, teggi ko teg fële. Lu jar a jàll ñu jàll ko.
Oustaz, politique moom ci boppam, politique ci boppam mooy lan? Moom nga xamante ne moom daanaka lu nekk lu seexluwul dara, bañul dara, du tere dara. Ku ànd ak yow rek, ku ànd ak yow rek kookoo baax, ku la naan wëy kookoo nite, ku la ni noonu rek kooku moom mooy sa adversaire, ngeen da nga war a léewtoo di bër ba mu daan la mbaa nga daan ko. Lu kuy politique?
Politique de moom bu la ko daara ji jàngal mbaa lislaam, bu la ko waxee da nga naan munta ñàkk. Bu la ko tubaab bi jàngalee nga ne ëpp naa def.
Dëgg.
Waaw, bu la ko daara ji jàngalee, politique mooy ni boroom kër mën a def ba jeeg bu ayee am loo togg yàq ñu tiim. Politique mooy kon ni boroom kër di def ba jeeg bu ayee am loo togg yàq ñu añ, bu reer jotee nu def ko. Ñu xam ne diwa jiite kër gi, diwa ci topp, diwa ci topp.
Gone sàng moom ak diw, diw ci topp, diw ci topp. Kër gi ne degg, ñuy doxal di dem. Loolooy politique. Mooy mbooloo mu ànd jël kenn jiital ne ko ñun ñëpp mënuñoo bokk yi tukki, deenu tukkil. Ñun ñëpp bu ñu bokkee di xalaat, deenu tënkal. Waaye bu la ko ñu jàngalee politique mooy mbooloo su ànd mat 15 nit, not seenu xeet, lu ñëw ci lu baax ñu lekk, lu ñëw ci lu bon ñu teg leen.
Lu diis na ngeen teg.
Waaw, séddoo suuf yeeg xaalis yeeg ñoom seen yooyu di gunnaanaat ba ku leen gis ni ñii ñoom ñu ngi ci jàmm. Boo xoolee xeet bi ñu ne nekkuñ ci jàmm. Donc bu la ko jaar ji waxee da nga naan nañ def dem def defi ko, waaye bu la ko tubaab bi jàngalee Nga ne ëpp naa def.
ngeen ëpp naa def.
Oustaz Ali, keroog bi sallallahu alayhi wa sallam di jóge Màkka jëm si almadina,
te
la ko Màkka gantuloon, waa Madina nangul ko ko.
Waaw.
Diir bu gàtt la doxal
rek.
Lépp jaar ci yoon. Dégg nga ba muy dem engagement ba mu waxoon wala déclaration ba: taraktu fiikum
wallaahi amrayni.
Amrayni maa in tamassaktum bihima lan tadillu baadi
te
kitaaballaahi wa sunnati. Kon nag maa ngi dem.
Waaw, ngeen gis ma, ngeen ñàkk maa gis, mooy leen ci.
Jeex na. Kon nag maa ngi dem. Donc liggéey boobu nag ci ay 23 ans la ko def ci deux mandats. Mandat Makka, mandat Madina.
Kon deux mandats yàgg naa.
Mandat Makka ak mandat Madina, muy deux mandats.
Allahu akbar, sa waxti nga de. Macky Sall war nga fay nekk, waaye Macky xam nga foo nekk, waaye war nga ma wàllu si.
Waaw.
Deux mandats.
Deux mandats.
Est-ce que
Mandat Makka, mandat Madina. Mu defar ba mu ne coog teg ko ci digg bi.
Waaw.
Daan ne allahumma hal ballaxtu.
Lañ qaalu bala ya rasul ballaxta.
Yàlla, li nga bëggoon ci man mooy ma jubóole la ak waa pénc mi.
Ci est-ce que
Ndax def naa ko? Saa bi ne ko def nga ko, mu ne yàlla seedal.
Ci
Loolu bu dee daara ji noonu lu lay gisee politique.
Noonu lay gisee, noonu lañ la koy présenté.
Waaw, moo tax du ko seexlu. Waaye boo ko génnee nag léeg-léeg buñ la ko waxee nga ne lii ëpp naa def.
Loolu ëpp naa def, dëgg la.
Waaw, ndax léegi mooy soo ca nekkee lu neex nit ñi ñu wax la ko.
Waaw waaw.
Luñ la xamal daaw sulli ko ren.
Dëgg la de.
Waaw.
Mais oustaz, xam nga bu njëkk dañ naan ku amul parti politique say wax, maanaam xam nga xutba jumaa yi doo gis mukk presse bi di ko reprendre. Même màggalu Tuuba, lu màggal gi rëy rëy, thème bi lu mu rëy rëy rëy, màggalu Njaasaan, màggalu Tiwaawan, gam yëpp lu mu rëy rëy rëy, liñ ci reprendre mooy fi ndox mi manqué, fi courant bi coupé, fi ñu waxee dara TikTok, façon yi mooy lay gën di génne. Mais bu doon politicien moo jékki-jékki rek wax benn wax, ñëpp koy reprendre, presse bi ñu revu ko, ñëpp ñëpp jàll. Mais léegi loolu sax nekkatul léegi.
Waaw, ah.
Léegi daal sa wax moom boo bëggee mu génn rek sax saagaal gouvernement.
Déedéet.
Critiquer.
Xam nga bu fekkee journaliste bi dafa am fu muy génne, fu ñu koy former, nuñ koy former, bu amee formation yooyu yi, yooyu lay am.
Waaw. Waaw, loolu de.
Kenn ku ne liñ lay former moo tax bu ñu ne desk sàngam diwoo ko yor, desk sàngam diwoo ko yor.
Est-ce que kon doon taxaw taxawaayu arbitre nga xamante ne bu njëkk dañ daan def, maa ngi fàttaliku Bill Clinton ak ka fi nekkoon, face à face bi ñu ci koon def, xaw ma Al Gore xaw ma. Xam nga ci wàllu politique RFI daa woon a def face à face ñaari candidats yi. Ngeen toog, mais journaliste bi koy def mooy ku équilibre. Nga xam ne farul fenn.
Waaw.
Daaneelu la, yëkkatiwu la, nit ñi ñooy juger, à vous de juger. Donc léegi nag dafa mel ni débat yi ngay gis par ngoon.
Ñun suñ penc mi débat yooyu.
Amul équilibre.
Boo ko fi defoon àdduna tukki.
Non, amul équilibre sax.
Ndax dañuy jàpp ne ki ci pouvoir bi waratu wuy ji. Xeet wi aada ñoo koy ëppal boppam ne ki ci pouvoir bi waratu wuy ji.
War dafa war a dem nag.
Loolu lañ njëkk a wax. La ca tege mooy ki ko opposé waru ko jàll baat.
Waaw, boo xoolee toogaay bi sax dañaa ay poñ dafa ci
Très bien, kii journaliste bi di laaj moom tam nu bëgg koo yemale ci li muy laaj. Ko defee débat yooyu bala nga ko am dana yàgg de.
Waaw, non, du yomb, du yomb.
Bala nga ko am dana yàgg de. Boo demee ci Iran, dañ ko def façon bu yéeme. Mooy juróomi candidat yëpp.
Waaw.
Wala juróom benn. Ñëpp a toog. Ñëpp a toog. Ñu wut benn journaliste.
Ku xàmmee.
Tabarakalla, koo xam ne kii jàpp nañ ne ci réew ma mën na leen a laajal. Mu ne diw, boo yoree pénc mi nooy def? Boo daanele mu ne yow diw nag, gaa yi noté. Nga xam ne bi ñuy jeexal xeet bi daañ xam ne kii li mu wax ni moo gën a yenu maanaam, parce que ñoom ci programme la ñuy fal. Moo tax campagne yi ñoom léeg-léeg Mën nañ ko def ba jékki-jékki rek ñu ne tey la élection yi.
Du ko jar. Waaw, non, du ko jar.
Mais nun Mu nga noonu rek.
Du ko jar, du ko wax ni rek la. Parce que comme programme la te nit ñi xëy na peut-être du xale yi ne ci mbedd mi coow ak di kaas, wala xëy na ñi nga xamante ni dañ leen a yàqal ñu am lu naqadi, mais bu dee électeurs yi ni ci biir kër gi, ñoom nit ku am mental la ñuy fal ak borom programme. Loolu tam il faut politiciens yi xaw a sóoraale ñooñu.
Dëgg la.
Électorat bi ci biir kër gi, mental, maturité ak programme.
Dëgg la.
C'est très important nit bàyyi xel ci loolu. Mais boo uufee micro rek wax ba géex, wala nga defee noo xamante ne ni boo génnee ñëpp xeeb la, wala ñu la bëggoon sax ñëpp bala, loolu tam politicien da ko war bàyyi.
Waaw, xam nga fii, na ma Yàlla baal, duñ fal ci programme fii. Moo tax ñaare faloo programme yi bëriwu fi.
Waaw, falu ci programme yombul.
Bëriwu fi de.
Par loolu lañ lay fale.
Léegi boo faloo it, da ngay doxal tuuti, ñëpp yëg ne yaag say gaa yéen a bokk muuraaki mi.
Nga commencé récompenser.
Su ko defee ña faluwutoon nag ne la léegi nag wàccal, ñun tam ñu ñam wala ñu mos.
Est-ce que Loolu ma jaaxal di.
Léegi nag kañ la coow li dakk? Loolu la yëf yi.
Loolu jaaxal ñëpp.
Gis nga am penc, bu fekkee da ngaa bëgg falu, dafa am ci des procès de société. Yow fan nga jëm a xeet wi?
Waaw, foo jëmee xeet bi?
Fan nga jëm a xeet wi? Noo fay demee? Li aajowoo ci xaalis foo koy jëlee? Boo ko amee foo koy dugal?
C'est pas possible.
Waaw.
Mais oustaz, kooku kan moo ko war a wax? Parce que journaliste bi war a nekk arbitre neutre, su fekkee dafa bëgg falu mbaa bëgg fal nitam mbaa bëgg ci noqal ci ay noox nooxam, kooku est-ce que dina mën a taxaw waxal société bi?
Waaw, xeet wee war na doon xeet woo xam ne moom it buñ ko waxalul mu waxal boppam. Xeet woo xam ne day ñor xom, bu bindu ci wate bi jotee mu bindu, bu jëli kartam jotee mu jëli, bu wate jotee mu wate te tànn. Malheureusement.
Est-ce que waaw, askan moom am maturité réew du loolu lañ séntu ñoom.
Malheureusement.
Waaw, parce que
Ñun léeg-léeg ku falu da ngay wut ay identité. Ku falu, boo jëmee deuxième mandat da ngay wut ay identité. Fi ne noo ngi ak ñetti xeeti identité nun Sénégal.
Doo xam bu ci valable nag.
Ñoo ngi ak basanga.
Booy bu njëkk ba.
Waaw, basanga.
Waaw, mu demaa ak yooyu ba léegi.
Déet, moom kay ñun ñëpp a ko yor. Ñoo ngi ak basanga.
Ak yu mètre.
Ñoo ngi ak première nu ko tuddati?
Ba soit ba ca topp.
Alternance.
Alternance.
Ñoo ngi ak deuxième alternance. Xaw ma nag nu ñuy def ak troisième.
Moom kay loolu ba jaaxal fi mu ne nii. En tout cas oustaz, vraiment xeet wi tam am nañu part de responsabilité.
Bu rëy.
Ñoom askan wi surtout.
Bu rëy.
War ñu nekk xob woo xamante ne rek ñoom itam dañu leen di joo ci violence.
Déedéet, waruñ ko nangu.
Ndax njariñ loo fekkee léeg-léeg am ku la ne loolu du ma ko bëgguma ko dégg, ndax njariñ loo fekkee, ndax nit ñëw sa ginnaaw, waaye kon moo fi def ngir kuy ñëw sa ginnaaw.
En tout cas sunu borom day nee na ci alxuraan, bu dul Araaf su ma jumut, fala nasalanna allazina ursila ilayhim.
Wallaahi wala nasalan.
Bala maa laaj ko falu, damay laaj ki fale kan la. Ki falu moom danaa ko laaj, waaye bala ma koo laaj dama leen laaj yéen ñiy fale. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim.
La ilaha illallah, waxaat ka.
Bala maa laaj kiñ fal, dama leen laaj yéen ñi fal bu pare, lu tax ngeen fal, nu ngeen fale, lu ngeen séentu ci ngeen di fal, lu tax ngeen fal ko, kii ngeen fale, lu tax ngeen folli ko.
Mook ñun, mook ñun, mook ñun, mook ñun ba tontu ya leer. Mënuñu fu ñukk. Wala nasalanna al mursalina.
Waaw kañ. Yow mi nu faloon.
Yow mi nu faloon. Yow mi nu faloon. Keroog bañ la falee ba ni nga bàyyil pal ga. Li ci jaar ci say loxo lu mu doon?
Oustaz, loolu ku ko mën wax?
Ah, dañ koy tontu de.
lépp
Wa maa kunnaa gaa'ibiina, suñu borom ne absenté wu ma de, waaye danaa laaj nag. Gis nga yooyu su doon dox ci penc mi, léeg-léeg nga nekk diw kaay falu, mu ne mukk.
Waaw, doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Ah, taluma ko.
Waaw.
Waaw, taluma ko.
Léeg-léeg nga ne nit kaay fale, mu ne acca.
Ah, am na ko kay, am na ñoo xam ne du ñu xaar nga ni kaay sax. Ñoom dañoo ne fal ma.
Fekk ñiy falu nga tànn ci kenn dem tëdd nelaw. Boo liggéey bu ñu la dox nga fale, nga ne ndaxte nangam. Waaye ñaar ñëppay tontu nag, Oustaz Alioune. Ki ñu fal Ki fale.
ak ki ñu fal. Jërëjëf Oustaz. Mais Oustaz, dama bëggoon ñu desuwaat ci assemblée bi.
Ndeysaan.
Su assemblée bi, xam naa Mbàkke Mbàkke sax wéet naa ci trop.
Waaw, tubaarkàlla, mi ngi ñëw.
Oustaz, sunu assemblée bi, wax dëgg Yàlla, àjjuma bis ni ki tey. Tout d'abord, yàggaayu mi laa la bëgg laaj d'abord ba ma ñëw ci fee yeeg ya fa mujj. Midi nga tàmbali koy projet ba 19 heures. Loolu yàggul.
Lool lool.
Lu ko waral?
Li ko waral mooy su fekkoon ne lenn rekk tax nu jóg, bu nuy àgg rek di ko def te dem ñibbi. Bu fekkee ay yëf yu baree baree ca làmb, ñaari fan doyu ca. Oustaz Alioune, keroog ban falee Abubakar Siddiq
radiyallahu taala anhu wa arda, La ilaha illallah.
mu war a wax ak ba penc ma. Mat na 5 minute.
Mu yéen mat na 2 minutes am, matul 2 minutes. Allahu akbar.
Wulitu aleykum wa lastu bi xayrikum. Ñu ne waaw. Mu ne atiuni ma ataatullah, fa in asaytu fala taata li aleykum. Qumu ila salaati.
Allahu akbar. Loolu matul 2 minutes.
Léegi nag su fekkee noonu suñu assemblée bu nu dajee, ñépp ku ci ne daañu la jox nangami minute.
Vraiment, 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 vraiment.
Nga jël nangami minute yooya war cee wax ak xeet wi, peut-être 2 minutes. Boo ne asalaamaaleykum, bala nga ne wa salaam, ñu ne la merci monsieur.
Est-ce que
Nga denc nag li nga bëggoon wax. Soo delsee boo ko waxee dana métti.
Dafa métti.
Nit ku toll ci wax, nañ la déglu nga wax. Wala yi nga xam ne ñooy groupe ya, ñu boole wax ja tànk takk jox kenn mu wax.
Dama xamul nag naka.
Waaye 150 ak nangam.
Waaw.
Bu ci ku nekk jëlee 5 minute. Boo calculer da nga fa yendu.
Ñii tontu, ñii provoqué.
Waaw.
Ñii tontu, ñii provoqué. Bëccëg bi lépp yow a du man, yow a du man, yéen a du ñun, yéen a ko def, du ñun, du ñu nii ñu ba kañ? Parce que léegi fi ma bëggoon laaj mooy léegi majorité lu muy jëriñ léegi?
Kon li ma ko dégg bëriwul. Ndegam mas na am.
Waaw, man mii tam li ma ko dégg bëriwul.
Kon su boobaa loolu jumtukaay la. Système mu palug député gi nag, li feeg nun lay mel, député yi noonu la ñuy mel.
Kon demuñu ngir askan wi, dañu dem ngir ki leen tànn.
Ab liste leen yóbbu de.
Léegi nag système bi nag noonu, loolu est-ce que du ñu fexe mu jógee fii wala daf noo arrangé?
Du léegi nag.
Ah.
Yaakaarum ah, parce que ndar xëyut sotti. Te day tubaab yi xajul feeg suba.
Waaw, dëgg la de. Doy waar.
Loolu la te député, Oustaz Alioune, alxuraan dafa ñu ci jàngal lu neex ndeysaan. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa.
Wallaahi.
Qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalin.
Wallaahi, wallaahi.
Intervention boobu nga xam ne moom la député boobu defoon, lañ bëgg ci député.
Est-ce que
Mooy waxal li am. Député boobu jëngut nii, jëngut nii, def na rek yaa qawmi ittabi'ul mursalin.
Waaw.
Topp leen ñii, ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun.
Wax dëgg Yàlla, laaj ñu leen pay.
Jeex na.
Fay ku leen dërëm te ñoo ne ci yoon.
Léegi nag ba agsi ci attaxisu min dooni aliha.
Baax na.
Mook ñoom ba gaa yi jël ay yet sàkkal ko pexe. Xaala yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa xafara li rabbi.
bimaa xafara Wallaay ndeysaan.
Mooy gis nga loolu mu taxawee ca penc ma. Moo tax suñu borom defal ko teraange, dugal ko aljanna.
Ci waaw, dafa jàllale message su askan wi.
Voilà.
Bu ngeen xoolee seen montor, 10 heures 45 jot na.
Waaw.
Dañuy dem coow ca service commercial ak sunu mbokk Cuun.
Waaw.
Mu indil ñu yëgle yi nga xam ne mooy jàll ci jamono ji. Ñu del soit ci jotaay bi, incha Allah. Bu leen toxal seen ak déglu.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Jërëjëf soxna Ndeye Marème Ndiaye ci xibaar bitim réew yi ci tubaab ak ci wolof. Oustaz Alioune, 11 heures jot na ba teg juróom-ñaari simili, lan moo ci tege?
Tabaarkalla, bu mosaan egg si fii nag dañ daa jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi am tey jii nag, comme li situation oblige ñu potoxal fii, may leen chance auditeurs yi, ñu may leen ci quelques minutes.
Ah, ci incha Allah. Kon ñu bàyyi la ñu ñëw dugg jël laaj ak ñoom seen yooyu.
Bon, waa jaar leen ci 88 628 98 98.
Ñooñu nekk bitim biir réew mi.
Ñu nekk bitim réew.
Ñu nekk bitim réew.
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Kon nag coon ku ñëw nga ne nu agsi na ak jàmm.
Mu ngoog, kon nag daa mel ni am na ku ne ci biir. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alxaaji Ibrahima Faye.
Oustaz Alioune Mbaye.
Faye Biram.
Ziar bu baax.
Faye, Faye, ñu ngi lay delloo ziar, Faye.
Ñu ngi lay ziar di wax juma mubarak.
Amin, amin, wa iyyaaka, Faye, Faye.
Di nuyu sunu papa, sunu roykaay, sunu référence.
Baarak.
Oustaz, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax.
Merci, merci, jërëjëf.
Merci beaucoup, mu ngi lay fay.
Ñoo ngi nuyu Sëñ Mbàkke fa mu nekk, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla indiwaat ko si jàmm.
Amin, amin, amin yaa rabbil alamin.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel nag si seen bés bésu démb bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk xewal yi, yokk mën-mën gi, lépp lu ngeen ci bëgg si rajo bi rek, yàlla na ko Yàlla sunu borom saafara.
Amin, amin yaa rabbi.
Di am mbégte lool ci programme bi ni muy doxee.
Barakallah, barakallah, barakallah.
Waaw, ñoo ngi nuyoo tey di nuyoo njaale rek, di ko tàmbalee ci jullit yëpp, rawatina waa kër Sëñ Fallu, di jaare di jaale Serigne Mamour Mbacke Fallilu.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy jaale jullit yëpp, di ko jaale xalif général des mourides Sëñ Muntaxa.
Amiin.
Rawatina waa kër Sëñ Fallu yëpp, di ko jaale Sëñ Cheikh Ahmadou Rafael Mbacke, ñoo ngi koy jaale.
Est-ce que, est-ce que.
Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana, Yàlla wàcc si moom barke.
Amiin.
Njaboot gi fi bàyyi, Yàlla suñu borom saafara ko.
Amiin, amiin.
Moom si nitu daara yi la woon, si ñun la bokk.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen koy jaale bu baax.
Jërëjëf itam, ñu ngi lay fay bu baax.
Di amoon ñaari laaj rek yi nga xam ne nii moom la jot a indi. Wàllu tabaski. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci kër famille. Yor xam ne ñaana ñetti nag ba ñetti xar wala ba ñeenti xar dañ ciy rey. Ndax lislaam may na tey bu ngeen reyee tey benn, bu subaa ngeen reyaat benn, wala ngeen reyaat benn, wala da ngeen di reyandoo yëpp? Loolu laa bëgg Papa Issa ñëwal ñu ci.
Baax na.
Beneen bi, ci wàllu tooñ, ñi nga xam dañuy yàq der nit. Dañuy toog ci télé wala ñu toog ci rajo, ñu leen di fay ñu yàq der nit, di wax ci nit loo xam ne nii wóorut. Loolu li lislaam wax. Waaw, ñoo ngi leen di siyaare bu baax nag, di leen ñaanal jàmm, tawfiq, sutura, xéwal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu mbokk mu baax moomu, ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér, di nuyu waa Allemagne ñëpp, waa bitim réew ñëpp. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, Sëriñ Aliou Mbaye.
Waaw yaaram, na nga tudd ak fooy woote?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kii de doomu Oustaz Alioune Sall bu ñuy wax Malick Sall la.
Malick Sall.
Wallaay, maa ngi leen di woo, maa ngi dëkk Latmingué, waaye maa ngi leen di wooyee waa Dakar.
Ah, ana waa Latmingué?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi félicité Sud FM.
Ndeysaan.
Waaw, Sud FM moom sunu rajo la sant.
Est-ce que, waaw.
Waaw, 27 ans yi nag, dégg naa démb Baye Omar, yal na Yàlla yokk ko wér, li mu doon wax métti na lool ci début bi.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, jàmbaar.
Waaw, yal na Yàlla fay leen.
Amin, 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 amin.
Waaw, dama doon laaj Oustaz Alioune Sall. Keroog bañ leen yóbboo commissariat, man nag ñee naa commissaire bi lool keroog. Ndax ku mel ne Oustaz Alioune Sall moom nga téye ko ci sa bërëb, donte bëggeewu moon ko noonu. Waaye tawfeex la, Oustaz Alioune Sall moom fu mu teg tànkam rek foofu tawfeex lay doon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, waaye daal mbaa amul daal yenn traité yoo xamante ne bi yu xaw a métti la. Waaw, ñaareel laaj bi mooy suivre nañ doomam di tudd Soxna Xadi Sall, sama mag lay doon, xam naa ne.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne daara ji tëri bi mu doon organiser, bëggoon nañ ma waxal ñu ci Soxna Xadi Sall ay qualité. Waaw, incha Allah, maa ngi kontaan bu baax, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi nuyu sëñ Mbàkke ak ñëpp, incha Allah.
Dinañ ko dégg incha Allah, jërëjëf. Shukran Malick Sall ca Latmingué. Def leen ni moom ci 88 628 98 98, parce que dañu xaw a limité waxtu yi. Ngeen gaaw a dugg rek, ñaan ku dugg mu gàttal, ndax daanaka 20 minutes la leen Oustaz Mbaye. Asalaamaaleykum. Ah, nit ñëwagul, ñu xaar tuuti rek incha Allah ci kanam tuuti.
Am na ñu jaar ci portable yi, Oustaz, nga wax leen rek ñu portable yi du jàppandi. Waaw, ñuy woote ci portable duñ leen mën a jël. Te mën na yàq daal ci liggéey bi.
Waaw, jamono ji de wax dëgg yàlla am portable bi moom, xam naa bind ci message duñ ko mën a lire, woote ci duñ mën a jël. Am na ko ñëw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaaram, na nga tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd Bekkaay Arfan Samb, Malika.
Bekkaay Arfan Samb, Bekkaay Arfan Samb, Bekkaay Arfan Samb, Bekkaay Arfan Samb, Bekkaay Arfan Samb.
Ah, tuuti rek laa ci mos
Tuuti tuuti rek nga lekk.
Desal naa, waaw.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu Oustaz.
Mi ngi lay fay, mi ngi fay.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Ndeysaan.
Yàlla ngeen mujjee yor réew mi sax, loolu laa bëgg de.
Ndeysaan. Xalaat nga ko.
Waaw, man.
Alhamdulilah.
Léegi nag maa ngi dem suratu hal ataa alal insaan hiinun mina dahri. Waaw, mu ñëw ma foofu ba fu muy waxee, innal abrara yashrabuuna min kaasin kaana mizaajuha kaafuura.
Incha Allah.
Waaw, mu ñëw ma foofu.
Gis kay baax na.
Léegi deuxième laaj bi, mën naa laajte deuxième laaj, ah?
Waa, ñëwal.
Waaw, fi muy wax ne sëriñ bi mag bi, fu muy wax ni yaa man yasuudu, xaw ma yaa man yasuudu zawi istifaay. Xam nga suratu kii bi la, suru Mawaahib la de.
Waaw.
Mawaahib la ne quoi, xam naa ne moom dina ko mën a
comprendre. Waaw, yow lijjanti ko ba mu leer rek, dégg nga?
Yow, d'accord, d'accord.
Waaw, d'accord. Jaajëfal ko bu baax, su bokk bu baax moomu. Su ko defee booy laaj ci téere bi rek nga ubbi ko xool ko, bayit bi gën a leer du mooy gën a jàppandal. Acca, def leen ni moom ci 88 628 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ci ndaa mel na.
Salaamaaleykum.
Waaw, seex bi, na nga tudd, fay woote?
Waaw.
Waaw, kooku na Cheikh Tidiane.
Waaw.
Jaata waay, naanu mbiyo?
Waaw, i mene rek.
Fede jam?
Waaw, jam soom, alhamdulillah kay.
Acca, fadida kaman de.
Waaw, i fadidaam, waaw.
Alhaji, bismillah.
Waxey no jam a paax?
Alhamdulillah, sant Yàlla oxe rek.
Alhamdulillah, ya sant roog. Maxey simna Mbacke a paax ma te refna nana.
Waaw, alhamdulillah. Xane de gare, gare xane.
A gare xane, waaw kay, ndeysaan, nene yo.
Xana moƴa faax.
Waaw kay, xanaa kay comme temps bi fi la toll, ñu gàttal rek, doon ziare.
Waaw.
Waaw, doon barkeelu aussi tam.
Waaw, jërëjëf Diatta.
Waaw, di kontaan ci anniversaire bu ñu dégg itam démb, incha Allah, macha Allah, yal na yokk, yal nañ ko fêté ay at
Amiin, amiin, amiin Diatta, da ngeen a baax.
Gën di avancer aussi itam. Dëgg Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf Diatta, jërëjëf.
Sud FM moom dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla chaque année daal, ba dama ne chaque année, chaque jour sa laala wala ay minutes, affaire day gën di yokk rek, macha Allah. Soppe yi.
Barakallah.
Waaw, donc ñoo ngi ci kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf Diatta.
Waaw, di leen jot waale seen benn soppe bu ñu naan Jibi Ndong fële sa Kër Mbaye Fall, mu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar.
Barakallah, barakallah.
Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Merci, jërëjëf Diatta, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta, sunu mbokk mu baax moomu lee. Oustaz Babacar Diakhoumpa mi ngi lay nuyu moom. Moom tànk fixe amul rek du.
Maa ngi koy fay nuyoo.
Babacar jéngul na nga dugg na ngir Yàlla.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Alioune Mbaye, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar ku baax kooku mu.
Barka Diop Sarr, 93.2.
Ah, ba ana waa Louga?
Waaw, ñu ngi fi di la siyaar, man maa ngi Mbayax, waaye xam naa ne ñu ngi ci jàmm di leen déglu.
Waaw, waaw, wallaay ndeysaan.
Di nuyu Lamine Gueye Samaan bu baax a baax, di nuyu tamit Oustaz Alioune Sall international.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Oustaz Alioune Mbaye.
La bayka.
Dama bëggoon yéen ngeen impliqué, ndax yéen ñii, ñeen a ngi ci sax, waaye tey damay xool état tey ak gouvernement tey, ku ci génn àddina yéen lañ koy jébbal, te ñoom bu ñuy dund dañuy jafee gis lool ci yéen, ma yaakaar.
Waaw, doy na waar de.
Ma defoon yéen war ngeen a mën a am tey jéego. Bala ñuy woote benn loi ne ñun ñii nga xam ne ñoo ŋànk diine gi, ñun dañuy taxaw. Est-ce que loolu war ko mën a nekk? Ñeen bu ngeen mànkoo woon, waxuma ustaas yëpp, waaye ñeen rek.
Ndeysaan.
Ñeen mooy ñëpp rek.
Ndeysaan.
Bu ngeen mànkoo woon tey taxaw ne est-ce que tey ku waxul, buñ ñu boolewul ci gouvernement, tey ku fi génn àdduna duñ la jullee, ndax yéen duñ leen woo. Wasalaam, di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf Barka. Dina waar Barka, waaw, Oustaz dinañu sa tontu boobu incha Allah. Jërëjëf Barka Diop, ñu waa Louga gépp, suñu waa kër maam yi nekk foofu ñëpp ñu ngi leen di ziare. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaw, sang bi, na nga tudd, fay woote?
Fii de Baye Cheikh Diop la, Italie lay woote.
Baye Cheikh, ana waa Italie?
Ñëpp a ngi fi nuyoo.
Bismillah Diop.
Waaw, ñu ngi leen ziaraat baax.
Alhamdulilah Diop.
Oustaz boobu, Oustaz Alioune Sall.
Waaw waaw Diop, bismillah, mi ngi lay fay.
Ak Mbacke Sylla, di leen ñaanal.
Jërëjëf Diop. Diop, Diop.
Léegi man daa am ab laaj bu ma bëggoon a laaj.
Bismillah.
Waaw, man dama am benn laaj bu may laaj, ndax damay dégg ñu naan buur bu ko suñu borom fale, gars yi di référence ci qul illahumma maalikal mulk.
Nga ne da ngay dégg?
Man tasaa.
Nga ne da ngay dégg ñu naan?
Man damay dégg ñuy faral di naan, di jël aay bi daan gouvernement kenn du ko nangam, di jël naan qul illahumma maalikal mulk. Maam suñ borom moo far buur bi. May laaj ba xam buur bi bu ko suñ borom falee, moo xam buur bi dañ ko transféré ci président wala nangam. Buñ ko falee dañ ko war a bàyyi noonu mu doxal rek, buñ gisee ne ko su dul noonu ñu noppi wala déet.
Waaw, baax na, incha Allah.
Ak beneen bi ma doon laaj Oustaz Alioune Sall mu firil ma aaya bi, maanaam fi sóoratu wa samaay wa taarix. Te ñaari aaya yu mujj ya.
Waaw, baax na.
Waaw.
Baax na. Bare na.
Di leen jaajëfal nag bu baax a baax. Boobu ba léegi ñooy bëgg a dugg, mënuñu woon a fexe ba dugg nag.
Jaajëf.
Tey la ko Yàlla dogal.
Waaw, tey la ko Yàlla dogal. Barakallah. Jërëjëf Baye Cheikh Diop ca Italie, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak wér ak sutura, di ñaanal suñu mbokk ñanga mbeng. Waaw, ca su na salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, na nga tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Maas Seck.
Maar Seck.
Maas, Maas, Maas.
Ah, Maas.
Oustaz Alioune, maa ngi lay ziar.
Seck, Seck, maa ngi lay ziar, Seck.
Ñu ngi nekk di bàyyi ci jàmm bu baax.
Barakallah Seck, barakallah.
Di nuyu suñu ustaas boobu, di ko ñaanal.
Wallaay, mi ngi lay fay, mi ngi lay fay, Seck.
Waaw, maa ngi doon laajte Suratul Ahzab.
Suratul Ahzab, loo fa doon laaj?
Ay 39.
Ah, laaya 39.
Maa kaana, maa kaana, ay 39 quoi.
Waaw, 39. Waaw, baax na de, baax na, baax na, nekk gis.
Maa ngi koy ziare bu baax, di ko ziare waa Suluur Ali Imran bu Malika. Di ziare sama mbokk moom di Oustaz.
Ñëpp rek, ñëpp rek, waaw, ñëpp rek.
Allo.
Waaw, allo, waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Allo, yaaram, maa ngi lay dégg de. Waaw, cun daa mel dafa dëpp, kon ñoom Waaw, ñu jël bu mujj parce que 20 lañ leen waxoon.
ñaar. Ñu jël bu mujj.
Barakallah, cun fekk am na ku nekk ci buum gi nga dugal ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Imaam Alioune.
Waaw, sang bi.
Ñu ngi lay ziar de.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér, di laaj noo tudd ak foo woote.
Tur bi Saliou Jaxate la, di woote ci Italie.
Saliou nag, sa sant bi moom, tur bi moom baax na, waaye Jaxate bi moom damay bàyyi ba Mbàkke ñëw ñu lijjanti ko.
Imaam Alioune.
Waaw.
Nañ bàyyi noonu rek.
Waaw, nan bàyyi mu sedd.
Nañ bàyyi noonu rek, boo ci boolee Mbàkke rek yëf yi day daal di mujjee xumb.
Waaw, Mbàkke du la may dara moom.
Du ma may dara, bàyyi ñu lijjanti ko maag yow rek.
Jërëjëf Jaxate, kon nañ bàyyi mu sedd.
Ñu ngi nuyoo di leen ziar.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di leen jaajëfal, di nuyu Oustaz Alioune.
Mi ngi lay fay, mi ngi lay fay, Jaxate.
Di wax ni wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci waxtaanu fajar wi.
Ndeysaan, jërëjëf Jaxate.
Ak panaan mi ngay def yow tamit, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la, Jaxate.
Wax ji leer na te waxtaan ji am na solo.
Baarakallah, Jaxate.
Di leen wax seen soppe laa boo xam ne daal wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ku leen sopp laa, ku leen bëgg laa. Di doon am benn laaj rek, bëggoon oustaz ñëwal ñu ci Araayta.
Araayta.
Ba saar bi jeex.
Araayta llazi yukazzibu bi diin.
Di leen jaajëfal. Di nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Di wax oustaz ak yow ak Mbàkke ñëpp, yal na leen fi Yàlla bàyyi ngeen yàgg fi lool te wér.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye
Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz Alioune, kon soo xoolee sa montor, 11 heures jot na ba teg 21 minutes. Waaw. Ñu war a yëkkati jotaay bi te ñëw ci li ci tege.
Ci li tege, waaw, bu ñu Ni mu demee tax.
Ndax ni mu demee.
Coq ma gën këmmu. Ñu ñamal leen ci, kon ñu bàyyi Assane Thioune, kon nga ñëw, voilà. Assane.
Ñu ñëw rek, waaw, parce que comme heure bi jotagul.
Kon heure bi jotagul. Waaw, kon ñu jéem a ñëw ci laaj yi nga xamante ne ñoo fi rot, Oustaz. Xam naa, macha Allah, waaye balaa boobu ñu ñaanal sponsor yi bu baax a baax, yal na Yàlla barkeel leen.
Allahumma amiin.
Te barkeel seen liggéey te dalal leen.
Amiin, macha Allah.
Waaw, lu mu bon rek ñu dompal leen. Oustaz Ibrahima Faye moo jëkk jaar ci buum gi tey. Ibrahima Faye, sa taalibe boobu, sa doom ji nekk fële ca Allemagne. Di nuyu bu baax njabootu sëñ Saliou, sëñ Fallou Mbacké. Di jaale sunu mbaay, sunu sëñ boobu wàcc liggéey. Yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Wala ak sëñ Fallou ak Mawlana Cheikh Ahmed Bamba.
Waaye laaj bi mu ci ni daal nee na tabaski daal lay laaj ndax bu fekkee ak kër danoo bokk nekk di jaboot. Bisu tabaski jot ku ne amum xar, est-ce que mën nañu rey mii tey, bu subaa ñu rey ma ca des, ginnaaw subaa ñu rey ba ca des, ba keroog rek ñuy seet nu mu gën a yéwéne?
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw.
Tabaski bu ca aada jógee, Oustaz Alioune, tabaski bu ca aada jógee, kër gi duñ def kenn ku nem xaram.
waaw, Est-ce que
Boroom kër gi mooy ren dem xar, waa kër gi yëpp tabaski nañ bu ci aada jógee. Waaw.
Aajul ku ko mën ak nangam nangam.
Bu ci aada jógee.
Bu ci aada jógee. Kon man gi nga xam ni dañ naan yow kat Oustaz, kilifa nga am nga, waaye man maay sa taw am naa. Sama rakk am na, sama jabar am na. Ma defoon ci bis boobu tuur deret lañ ci séentu wala rek dañ koy seetu yàpp wi doy gi?
Déedéet, du yàpp du doy gi. Ak jaamu yàlla gu tudd tabaski. Al aila al waxida takfihim udhiya waxida. Maag yow ak cuun ñu bokk ndey ak baay ak Aliou Ndiaye mële. Sunu baay ne ci kër gi. Tabaskim sunu baay mooy sunu tabaski nun ñëpp.
Te
waaw.
Moom bu tabaskee tabaski kon ma defoon oustaz tuur deret lañ ci séentu.
Léegi sunu baay bu tuur na deret ji.
Kon deret ji góor gi tuur doy nañu.
Dañ koo laaj. Dañ koo laaj.
Waaw.
Mel na ponkal ma nga xamoon ca Madina. Abu Ayyub al Ansari. Nu ngeen daan tabaskee? Mu ne ba fi yonent bi nekk ba ni mu fi jóge day mel na xare day ci kër. Bi mu fi jóge nag lañ pëccoxoo ba nga gis lii am. Waaw.
Mais kon ñun kon dañu ne ci pëccoxoo ñun daa mel ni
Ñun suñ aj màkk gi du noonu la mel.
Dem demati.
Ñaata yoon la ñu aj màkk?
Benn yoon.
Benn yoon.
Waaw.
Nga gis gisoo fi ko aj 33.
Ah kañ. Tey en tout cas doy na waar daal. Buñ ci aada génnee nga ne ko daal noonu baax na.
Buñ ci aada génnee. Demal yow boo amoon sax benn kii tey boo demal ci téere yi rek. Hal tajzi'u wala hal takfi shaatun waaxida anil aila.
Hal takfi Anil aila, ndax menn xar dana doy ci njaboot.
Waaw.
Ah waaw, sang bi day moom noonu la ko defee woon.
Très bien.
Lii man la ak ñin ñi nga xamante ne amuñu ci sama xeet ilaa yawmal xiyaam.
Assane Ndiir nee na xaw ma ci lu mel ne xew daay tabaski moom jaar na ci yoon.
Macha allah. Kon ñu wéel ba léegi.
Incha allah.
Jërëjëf oustaz ci tontu yu am solo yooyu Ibrahima Faye. Ba tey Ibrahima dese na ko bay laaj moom tam mu ni day laaj yàq deru nit. Ñi nga xamante ne mën nañ toog rek yàq deru nit. Waxal la loo waxul, mbaa sosal la loo deful, mbaa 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 mbaa.
Waaw.
Lan la ci lislaam wax?
Léegi de nit ñi dañoo jékki-jékki dëgër fit lool ci loolu, Oustaz Alioune.
Allahu akbar.
Léegi nit ñi dañoo dëgër fit ci affaire boobu. Te bis boo waxee nit ab baat bu ko déranger.
Si.
Wala nga yàqub deram. Soo julleetee moo moom. Boo wooree moo moom. Mi ngi mel ni maa ñu bokk fi liggéey rek te lu ñëw ma defal la ci sa compte.
Waaw, mu dana doon de.
Bu weer dee Baye Omar jox nu, ma def ci sa compte. Weer deeyaat mu jox ñu, ma def ci sa compte.
Wallaay ndeysaan.
Yàq derub nit ak jëw koog wax ko lu baaxut, loolu lay tekki.
Wallaahi.
Loo jëfati moo ko moom. Moom Cheikh El Hadj Malick ci Tiwaawan dégg nga waxam ja. Mu ne su ma amoon ko may xaritool, ki may jëw te yàq sama der lay doon. Ñu ne ko asi loolu nag. Mu ne ak ginnaaw moom lu mu liggéey def sama compte kay.
Jox ma, jox ma.
Lu mu liggéey jox ma. Wa shukran ci Ibrahima laajam bu am solo boobu.
Ah, wax dëgg yàlla. Waaw, macha allah, macha allah, de ci yàqu der bi. Ba tey mbokk mi nee na Malick Sall, ah.
Waaw, Malick Sall Lat
Waaw, moo nekk ca Lat Mbengue. Moom itam ginnaaw siyaar yi mu indi rek yi muy wax nii. Moom lan la laaj?
Sunu jaar ca police centrale bu la ca.
Waaw, maanaam ci anniversaire bi.
Waaw, dëgg la.
Bañ leen nguufaane yóbbu leen.
Lu am solo la.
Bis boobu doy na waar de.
Waaw, lu am solo la.
Waaw.
Danoo tegoon benn cassette.
Waaw.
Bu wuute woon ak li ci pénc mi. Waaw. Ibrahima Gassama ca Casamance. Teg cassette ba te daa wuute woon ak li ci pénc mi.
Allahu akbar.
Ministre ba yónnee fa ne arrêté leen cassette bi, tëj leen rajo bi, dem leen police.
Loolu moom metteeti na di.
Waaw, ñu ñëw taxawal police, gars yi di yéeg, fekk man boobu maa ngi enregistré. Ma ne Maodo Faye, bu nu fi nekkee di waxtaani diine, Nu jël si gaa yi, nu romb leen ñibbi. Boo léegi bu ñu leen waaree du nu dégg.
Déedéet. Mukk.
Kon bu nu yëg, ñu daal di yëg.
Yéeg ca kaw.
Waaw, maa la ko wax de. Ñu yóbbu ñu central, daal di ñu dugal ci ab roq. Oustaz Alioune, fi ñu taxaw nag, maanaam mbirum sawee nga fa ay sanguwaay ñoom seen yooyu.
Lan?
Waaw, ma def nii sama yére yi.
Woowu.
Waaw, bañ mu tooy ci sanguwaay yeeg yooyu. Benn policier séen ko, daal di ne jenn waay: "Eh, xam nga kii taxaw?" Mu ne ko: "Waaw, non, ñii mooy ñoo ñi jógee Sud FM." Mu ne ko: "Waxuma loolu de, kii yëkkati mbubb mi xam nga ko?" Mu ne ko: "Noo, xaw ma ko de." Mu ne ko: "Gis nga mbubb mi bu tooyee ci Ci sobe sii."
sobe.
Mu ne ko: "Bu police bi tàkkee, santal Yàlla."
Allah.
Waa ji daal tiit, ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne ko: "Baax na." Daal di koy wax ay wax, seen wax yooyu.
Waaw.
Léegi mun mu génn nu ci bitti nag, ne kaay leen taxaw fii. Ñu taxaw foofu, kooku dem, ki waxoon loolu dem jël ñu basang 15 millions yi, daal di: "Oustaz, toog leen fii." Ñu daal di toog.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah.
Dégg nga.
Kooku de defal na Yàlla.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi nag benn commissaire wala kenn ci ñoom daal di ñu woo, ñu ne ñu kaay leen jël seen empreinte yi, empreinte yi ñoom seen yooyu.
Ndeysaan.
Waa ji daal téye sama baaram bi, daal ni: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Noor na dund ba dee te du ma téye sa baaram bi."
Kon foofu la ko Yàlla jaarale.
Dégg nga, nu toog ci biir, léeg-léeg kenn ñëw ne Alioune Sall laay seet wala diw laay seet, nangam nangam, yàgg mu ne ma, commissaire na ma: "Sëñ bi, dimbali ma nga ñëw toog fii, ndax ku ñëw gis la, parce que man sonn naa ci woote beeg dem dikk bi." Genn góor jógee, genn góor Haalpulaar.
Ndeysaan.
Jógee Thiès. Ngi sant aaj wala yooyu.
Ndeysaan.
Daal di ñëw ne ko commissaire: "Ñii fi la ñuy fanaan?"
Est-ce que
En tout cas wóoru ma de, lu xew? Mu ne ko: "Damaa bëgg a jëndi mbaaj ji, bu fekkee fi lay fanaan, fii lay fanaan."
Est-ce que
Mu ne ko: "Fan ngay fanaan?" Mu ne ko: "Ci fu ma mën a fanaan rek, bu fekkee fi lay fanaan." Waaw, donc loolu sunu jaar-jaar la ca police ba.
Ca commissariat
ca commissariat ba. Ñu téye ñu fa ba ñu jul timis, ñu bàyyi ñu ñibbi.
Ndeysaan.
Ànd ak sunu gàngoor rek, ñoom si di ñoom Jeena ba jàlloog.
Ndeysaan.
Waaw.
Boobu kay man maa ngi woon ci biti di correspondre ak ñoom Dieynaba Diallo, foofu laa ko miine woon, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñoom Dieynaba Diallo Sa gars yi Ali Imran moo noonu am na solo lool.
En tout cas, waaw. Góor googu nag moo dem jëndal ñu lu nu ndogoo.
Ndeysaan. Est-ce que
Jënd tubaarkalla tàndarma ak ay boisson, ñoom seen yooyu.
Ndeysaan.
Ñu julli fa timis, daal di taxali ko, ñu ne ñu kon dem leen ñibbi.
Doy na waar trop.
Waaw, doy na waar lool, mais nag c'est bon.
Waaw. Daa mel ni 30 jot
Kon waaw, ñu bàyyi Cuun mu ñëwal ñu ci nga xam ne waa nee nañu continuer, tabaarkalla oustaz.
Waaw, ñu wéy.
Lu ci tege?
Aca kon dañuy wéy, macha Allah, jërëjëfal la bu baax, jërëjëfal la mbokk mi. Léegi nag dafay laaj mu ni dafa gis ci sa doom bu ñu wax Xadi Sàll.
Xadija, waaw.
Waaw, Xadi moom sunu doom.
Waaw.
Mu def ci tari alxuraan bi lu am solo, am ñoo xamante ne ma ngi leen di jàngal. Te loolu am na solo.
Waaw.
Ku ni doomu Oustaz Alioune Sall nag bu jàngalee alxuraan ba ñuy tari moom jaanam wàcce.
Alhamdulilah.
Muy laaj kuy Xadi Sall.
Sunu taaw la.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko dugaloon daare Adja Binta Thiaw.
Ndeysaan.
Fa la wattoo alxuraan.
Est-ce que
Jàpp ne loolu mu wattoo alxuraan da caa war a liggéey. Mu ubbi daara fële ca Soprim.
Ndeysaan.
Tuddee ma daara ja.
Ndeysaan.
Nekk cay nab nabi nag. Waaw, nekk cay nab nabi, moo doon tari barki, mu xale ya doon tari barki démb. Jafe-jafe yaa ngi ci nag, waaye xam nga. Nee naa ko bul bàyyi rek.
Ndeysaan.
Bul bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw. Kon mooy Xadija, macha Allah.
Yombul fenn.
Daanaay nettali gaa yi léeg-léeg keroog ba ma ne dama yóbbu daara, sama yaay ne du dem.
Moom Xadija mi.
Waaw, du dem de. Ma ne ko ah, léegi nag? Mu ne ma léegi nag.
Ndeysaan.
Mu du sa doom yow dong. Ma ne ko ah, man de bëgg naa mu dem. Mu ne kon de nooy ànd.
Ah.
Ma ne sama yaay takkal say bagage kon ñu dem.
Dama ko yóbbu.
Waaw, bi nga xamee ni caaxaan mi dëgg des nag, jooy na ko 3 fan ba 4. Waaye teewul rek kër ba mokkalee nee na ma li ëppoon naa ñàkk def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que
Kooku mooy sunu doom Khadija ak yeneen doom yi nga xam ne ñoom ñooy Fat Diallo ak ay ñoom tabarkalla Caama Silla ak Fatima ak bëri, xaw nañoo sakkan, ñooñu samay doom lañu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, bàyyoo naa leen, doomoo naa leen.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wa shukran.
Barakallah, yal na Yàlla sàmm la yow itam.
Amiin, te boole ñu sàmm.
Am na trop wax dëgg Yàlla. Macha Allah. Yal na Yàlla barkeel ko.
Amin, amin.
Xam nañ ko bu baax ndax bi muy tuut tànk tabarkalla lañ ko xamoon ci daara ji.
Wallaay ndeysaan.
Kon yal na Yàlla may ko wér te sàmm ko. Aywa oustaz, suma cousin boobu Bekay Arfan Samb.
Waaw.
Dem naa Malika la ne. Bekay de moom ginnaaw siyaar yi mu indi ak nuyoo yi fi dal la. Laaj na ci alquran ci suratul insaan. Bopp saar bi. Tàmbale fi suñu Boroom subhaanahu wa taala wax ne bismillahi rahmaani rahiim, hal ataa alal insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mashkuura.
Ndeysaan.
Inna xalaqna al insaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi
Waaw, sunu borom de, Oustaz Alioune, mi ngi waar fii al insaan.
Ndeysaan.
Al insaan. Gis nga man mii ak yow ak Coon ak Sidna Alioune Mële, ah, 1929 lam yakun shay'an maskura.
1900 Wallaahi wax nga dëgg de, wallaahi du woon, du ñu woon dara.
29. Lam yakun shay'an maskura.
Allahu akbar, allahu akbar. Wallaahi wax nga dëgg.
2209. Encore lam yakun shay'an maskura.
2000.
2209.
Dinañu fekk.
Déet, moo tax ma ne lam yakun shay'an maskura.
Wallaahi wax nga dëgg.
Doomu aadama mooy koo xam ne kii ci ginnaaw am na temps boo xam ne bi kenn du ko sóoraale ci lenn. Jamono yoo nga ñëwaat, kenn du ko sóoraale ci lenn. Kon nag biñ lay sóoraale, góorgóorlul. Loolu rek lay laal saar bi jàngale.
Oustaz, wax nga dëgg de.
Ah.
Nga ne 2200
Di 29.
29. Du nu fa fekk.
Ndeysaan.
Fu mu nuy fekk?
Ah, dafa am ko ne ma bul bu ma di duggati ci yooyu.
Waaw, waaw, waaw.
Maam Xewe Njaay nee na bu ma ci duggee du añ, parce que lim ci xalaat ñemewu ko. Moo Fat Diallo fi ne su ma waxee yooyu. Fa nu toog moom daanaka seen liggéey yëpp yàqu.
Assane Diop nag.
Assane moom daa ragal dee. Ñii nag dañoo am ay calcul.
La ilaha illallah.
Moo tax doomu aadamaa ngi noonu. Jamono ngi woon nii lam yakun shay'an mazkuura.
Te Du loolu dara.
jamono ngi ñëwati. Xanaa góorgóorlu lool. Wa zikruka ba'dal mawti umrun thani.
Parce que kon ngand ngand lu bi ñu nekkee ñun ak fëgg dënn gi ñu
ñàkk xam suñu bopp. Ñàkk xam suñu bopp dong la nag. Du leneen. Waaw. Mag ma woon ca ngumba ngéewal moo daan wax bu ngeen xëyee, na ngeen ñëw joxoñ ma bala ngeen a ndékki, ne ma innaka abdun lasta bi shay, laa tatakabbar, laa tatajabbar.
Allahu akbar.
Ngumba ngéewal yi la nekkoon.
Nee xëy rek joxoñ.
Mu ne ku xëy bala ngaa ndékki danaan ko bul rëy rëylu, bul rëy rëylu, ab jaam nga, doo dara. Mu ne na ngeen ma koy wax su ngeen xëyee.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu na dëgg.
Waaw.
Ah, mu de oustaz, booy xool nit ñi ni ñuy gëmee seen bopp ak ni ñuy xëccoo ak ni ñuy sàkkoo wàllu àdduna.
dara Dara. Boo demee yoo fi ni ña nga ne selaw.
Bàkku gi ci nekk.
Ña dàqoon yuuxu gën a fëgg dënn, ña nga ne selaw.
Ilaha illallah.
Boo fa duggee boo nuyoo kenn du la fay.
Ndeysaan. Amoon naa benn jigéen bu baax, ndeysaan, dafa wàcc liggéey, nekkoon RDV Dunya.
Waaw.
Daan ma invité, ndeysaan, dama fàtte, waaye nit ku baax. Mu ne oustaz, yëngu leen laa lay invité foofu, parce que fa lañ def émission bi.
Waaw.
Bi ñu defee émission bi ba ñu génn, mun ma fii mooy fan? Man ko yëngu leen. Mun ma fële ci ginnaaw fan la? Ma ne ko non, man ay armée laa fi seen. Mun ma foofu mooy selaw leen.
Moo jeex na tàkk.
Fii mooy selaw leen.
Fii mooy selaw leen, fii mooy yëngu leen.
Yëngu leen.
Wax na lu rëy.
Allahu akbar.
Wa shukran.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Bekkaay Arfan Samb boobule. Ki topp mooy sunu cousin bu baax boobu, Cheikh Tidiane, sunu doom, sunu jorbaat. Cheikh Tidiane Diatta, tey moom dafa indi ay ziar.
Ñoo ngi ko fay nuyoo di wutu Sëñ Mbàkke Si la di ko fay nuyoo bi mu ko nuyu.
Ki topp mooy Barka Diop, ma ko fële ca Italie. Barka de sax daa laaj ni est-ce que ñun.
Barka Sarr Diop mi ngi fële ca Louga la dëkk, waaye nekk fii ci Bayax.
Waaw. Waaw. Nekk ci Bayax ba maa ngi naan Italie sax, daa mel dañu bëgg dem Italie sax man.
Incha Allah, mi ngi bëgg a jot de.
Waaw, jot na sëkk. Barka Diop, ñu ngi lay nuyu, di ko nuyu, ma nga waa di nuyu waa Louga gépp. Mu ni est-ce que jotul oustaz ñun ñu impliqué wu jéem a bokk ci ñiy laaj bala ñuy wote dara mbaa bala ñuy def dara nangam nangam, wala ñu jéem a bokk?
Waaw, message bi sëñ Mbàkke moo ko message, mais ne mi ngi ne namm nañu trop lool sax, macha Allah. Mu nga fële ca Maroc.
Ndeysaan.
Connecté na ci Facebook am.
Ci YouTube bi.
Ci déedéet, ci WhatsApp am.
Ci WhatsApp am.
Mi ngi nii ñu tiim, nee na mi ngi siyaare te namm nañu. Ñun tam namm nañ ko.
Ndeysaan, ñoo la gën a namm, Mbàkke.
Oustaz Alioune, Mbarka Diop Sarr. Ndax du ngeen impliqué wu? Ah kay, noo ngi ci biir.
Waaw, impliqué nañu ba sonn kay.
Noo ngi ci biir. Li nu maam Sëñ Tuubaa ter rek mooy sol sunu dàll wuti buur ya te noppi wuntu ñun. Waaw, sol saw dàll dem kër buur te noppiwuñ ci yow.
Waaw.
Boo ko defee doo ñibbisi. Mu ne dellu nga kër buur, ndax kuy dem kër buur mu lay teral lee nga teral ko.
Loo koy terale yow?
Waaw koy, loolu lañ ko laajoon nag. Mu yow loo koy terale? Mu ne loo am.
Ah.
Ñu ne cell, mu ne cell. Ñu ne ko loolu am? Mu ne buur muuraake la am, yéen diine ngeen am.
Ku muy dompal muuraake moomu léegi nga dompal ko ci sa diine.
Waaw, loolu day yéeme na moom. Ah, donc ci diine day doy na kéemaan.
Na sunu mag ñi kun jàngal nga dégg.
Kenn du ñoom, kenn du ñoom.
Kun jàngal déggoo. Bokkoo.
Boo fa dem léegi.
Ñoom ñaar dem ci baru xalsum, Firawna des fa moom mu ñibbi. Qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha, ba mu jeex. Wa shukran ci laajam bu am solo boobu.
Macha Allah, barakallah, barakallah, jërëjëf. Bàyyi si des na ko ci axir ci suratul taariqi. Wa samaai wa taariqi wa ma adraka ma taariqu najmu saaqibu in kullu nafsin lammaa alayhaa xaafiz.
Wallaahi ndeysaan, in kullu nafsin lammaa alayhaa xaafis.
Ndeysaan.
Nee na jeexlu saar wi la bëggoon ku ko ci ñëwal.
Ah, ci cat la wax.
Ca cat la. Cat la. Xam naa du soreeg falyanzuril insaanu mimma xuliq. Ginnaaw bu Yàlla giñee ba noppi. Fal yanzuril insaanu mimma xuliq.
Wallaahi, wallaahi, mimma xuliq.
Ku fi yëkkati mbagg, na seet démbam.
Oustaz, Yàlla nag moom nag léeg-léeg mu fël fenn.
Ah waaw, parce que xam nga junj nga léegi ñi bal balloo ko.
Waaw, di nga Waaw, di ñàng ñàngalu.
fëgg dënn. Ak ka tëkku nit ñi ak def yëf. Fal yanzuril insaanu mimma xuliq.
Allahu akbar.
Ku xool démb, xool bu sa suba.
Billaay doo wax dara.
Doo wax dara.
Cocc ngay def.
Démb ndox la woon, tey mbuus mu def sobe la, bu ginnaaw suba sobe la ak yax.
Allahu akbar.
Xuliqa min maa'in daafiq. Yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Innahu ala raj'ihi la qaadir. Moom la gaa yi daan bindal ko des àll tëxëñ ñibbisi, ñu ne nañ ko wooj mu ñëw.
Laa ilaaha illallaah, wax nga dëgg.
Waaw, bi mag ñi bind yooyu.
Yooyu, waaw, mu xewee.
Waaw, te doon ko contrer ñi fi nekkoon te kuñ faj jëm laa dugal ci sa diine.
Non, mag ñi kenn du ñoom wax.
Kenn du ñoom. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen.
Oustaz, Yàlla daal xam naa ñun nag dañ dul jàng alxuraan, dañ ko dul jàngalu.
Waaw, waaw.
Dañ ko dul firulu. Waaye Yàlla yàgg nañ wax suñu bopp de.
Cey.
Xoolal rek.
Waaw.
Ci côté yëpp nag. Côté boo xool rek gis ni yow doo dara.
Cey.
Loo doon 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 kilifa, loo doon doon borom ndomba tànk, lu sa kaddu kawe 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 kawe.
Dara, dara.
Yàlla boole la ak gone gu tuuti di jigéen di sa moroomum doom.
Ndeysaan.
Di la gisal, di la xamal.
Ndeysaan.
Te mënoo ci dara.
Dara. Fal yansuru insaanu mimma xuliq.
Allahu akbar.
Waaw. Xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib.
Sama laay ja, sama laay ja, nahnu xalaqnaakum wa shaddadnaa
asrahum.
Boobu rek, boobu rek moo doy waar.
Wa shukran.
Barakallah, barakallah, jërëjëf. Ki ci topp mooy Mass Seck, oustaz.
Mass Seck, waaw. Maas Ibnu Jabal Seck.
Maas Ibnu Jabal Seck. Maas de surtout Laxsaab lay laaj. Aaya 39. Waaw. Tombe fi sunu Boroom subhaanahu wa taala waxe: bismillahi rahmaan, yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha.
Lu mu wax, 29?
Waaw, 29.
Wala 39?
39.
39.
Waaw, 39, waaw, 39 la, waaw. 39 laa nekk de. Yaa feeñ nga.
Waaw, bu dee 39 di xaw na ko weesu tuuti.
Xaw na ko weesu.
Ma nga ca allazina yuballighuna risalati llaahi wa yaxshawnahu.
Kon gën na sori.
Su fekkee 39 la.
Waaw.
Ca Ahzaab.
Wax nga mu ngo, man maa nga ci 29 yi. Est-ce que kon nag demal.
Waaw, kon daa wax ne sunu borom dafa wax ci saar wi ci ab yonent, lu Yàlla dogal ci moom du ko déranger. Ñu ne waaw. Mu ne yonent yi li tax nag li leen Yàlla dogal ci ñoom du leen déranger, ñoom yuballiquuna risalati llaahi. Li leen Yàlla jox ne joxe leen ko, loolu la ñuy joxe. Bu neexee nit ñi moom la ñuy joxe, buñ gàddu ya topp li moom la ñuy joxe. Wa yaxshawnahu, Yàlla dong la ñu ragal. Wala yaxshawna ahadan illa Allah. Wala yaxshawna ahadan illa Allah. Ragaluñu kenn, tiituñu kenn ku dul Yàlla. Wa kafaa billaahi hasiiba.
La ilaaha illallaah.
Mu ne xam nga lu ma bëgg ngeen xam ko. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum. Amu fi doom. Góor ñii amu fi doom.
Waaw.
Mooy kera bañ ba ko alxuraan ne, waaye ko suñu borom ne, gis nga kii nga naan sama doom la, fils adoptif laa bëgg mu jóg fii.
Waaw.
Bu fi kenn adopté. Ndax bu bunt boobu tijj ko dootul tëj.
Te léegi tey kon ñaari góor jigéen ñëw mën a adopté nit.
Waaw waaw.
Mu am baay ju góor ak baay ju jigéen. Wala ba waaw, baay ju góor ak baay ju jigéen.
Baay bu jigéen.
Wala yaay ju góor ak baay ju góor.
Ñaar yëpp di góor kay.
Sunu borom ne ko nag loolu nag day dakk. Bu ma déggati nga naan Zayd ibn Muhammad, na fi yem. Xam nga lu xew? Mu naa mu ne ko gis nga jabaram ji ba tase yaa koy takk. Mu ne wax nga xay de. Mu ne ko ah, dangay ragal nit ñi.
C'est
Donc sa laay jooju moo mu ngi ci suratul ahzab. Wa shukran ci laaj bu am solo bi. Defe naa dese nañu benn minute ak benn laaj.
Ak benn laaj mu ngoog. Kon nag jarul, mën naa denc commentaire bu ne bëgg wax.
Incha allah, incha allah, waaw.
Aywa, Saliou Diakhaté, sunu cousin boobu. Moom mooy mujjee laaj. Ma nga fële ca Italie. Saliou nee na arayta lazi yukazibu bi diini lay laajte.
Ci ay woowu saar. Saar bi xam nga nu mu tudd?
Déedéet.
Almaun.
Maun.
Tame yi ci kër gi.
Tame yi ci kër yi.
Waaw. Ak begi gaas yi.
Ah bon?
Ak paan yeeg siwo yi. Jigéen ju ko mënta bokk ak sa moroomi jigéen, gëmoo yomal xiyaam.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Moo tax mu tudd mauna tere kan.
Jax.
Ku aay aay jigéen jeeg bu aay.
Bépp jeeg boo xam ne mënoo bokk ak sa moroomi jeeg yi ci koñ bi, say njëfe ndaay, gëmoo yomal xiyaam.
Ñu sa waxal ca kaw nag, parce que loolu dafa jar a wax. Waaw waaw. Ana jeeg ji ba ñuy sëy, ana seeni ndab, anay ndabam, anay ndabam.
Waaw. Wa yamna'una al-maa'un.
Wujji peccor goo yeeg.
Daa nga dégg xànjoog ndate.
Wallaay ndeysaan, yaa xànju.
Ca ceddo ga.
Fe të të të.
Ca ceddo ga nag.
Loolu ceddo ga la woon.
Kenn ka dafa abal morom ja jëfe ndaay.
Ndeysaan.
Mu dem ba jamono naqari mu ñëw àbb ko njëfe ndaay. Mu ne ko lakkale nga.
Moom daa gaaw a fàtte nag.
Waaw, lekk nga njëgam. Ci misaal. Ko ne ko ah, ba jëfe ndaay jafee day, abal naa ko njëfe ndaay, mu ne ci teen ba puyu.
Dem xaru ji. Laa ilaha illallah. Moo tax bu xamal looy wax waaye bul xam lu ñu lay tontu.
Jeex na. Gis nga nogoy fii ne boo nag aal ma paan, bala laa aal dana la xas. Lekk nga njëgam. Nii ngeen di def yéen jeeg ji nii, ba may jënd paan gi yaa ngi jënd si yëf nangam nangam. Daal ne fa ba liit ko.
Wallaay ndeysaan, doo ci am dara.
Maam Cheikh El Hadj Malick mbokk mi daa ñëw ne ko.
Radiyallahu taala anhu wa ardaahu.
Waaw, daf ne demal ci diw mu abal ma téere sàngam, damaa toll ci masala miiraas buntu sàngam.
Cim.
Kooku dem àbb ko daal di ne waaye Malick waay doomi soxna ji àbb téere ba defar moo fi raw.
Est-ce que
Loolu la ko wax. Xale bi ñëw ne ko ah, abal naa la de waaye de teg na ca baat. Mu ne lu mu ca teg? Mu wax ko baat yii. Mu ne ko fabal téere bi dem delloo ji ko, ma taalif loolu ma koy wax.
Oh. Wa failan mustafilan wa failan mustafilan.
Ba mu noppee ca téere ba, ba fii nu toog ni gars yi mënuñ koo jàngale.
Mukk. Kenn mënu ko jàng.
Mu nga ci diiwaanu Cheikh El Hadj Malick nag.
Radiyallahu taala anhu.
Mbokk yi, Saliou, lan mooy nga indi bëccëgee?
Incha allah ba ñoo ngi weer rek ci dundu sang bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi jaas yeeg fitt yi ak gobar yeeg bagaan yi ak fitt yi mu yoroon ak mbubb yi mu yoroon ak.
Daa mel ni ay bis gi ñu assemblée daa taxoon yi ñu enregistré woon jàllut.
Waaw, ay bis bi passé jàllul woon. Moo tax moom lañ bëgg jàllale waat incha allah.
Incha allah, suñu mbokk Momar Seck.
Momar Seck dinaa nag moom incha allah 22h30 mi ngi lay nuyu nag bu baax a baax. Tey suba rek léegi rek mi ngi lay laaj.
Incha allah.
Rajo bi taxawee.
D'accord.
Incha allah te ngoon nag dañu am invité bu baax.
Waaw.
Ndax dañu fas yéene waxtaanee mbirum lébu yi, askanu lébu yi, góor gi Youssou Bamar Gueye nga xam te ne ci maami lébu yi la bokk.
Moom ngeen am.
Moom waaw, moom lañu fas yéene.
Loolu jar naa déglu, loolu jar naa déglu.
Incha allah.
Ñun tam sëñ Mbàkke dana indi, xam naa bu ñu noppee moom tam ci xamtu. Dañ ko kaleel dara incha allah su fekkee.
Waaw waaw.
Noppi nañ ci liggéey bi.
Incha allah.
Ñun ñoo ngi ci suratu Daariyaat.
Yaa ngi Zaariyaat.
Ñoo ngi ci aaya 50, ñoo ngi ci Fafiru.
Fafiru bi yàgg na oustaz.
Ah.
Waaye am na riche na de.
Daanaka ñu ngi door a xaajal nag.
Parce que mulaaxasaat bi moo riche.
Ndax 63 station lañ war a def.
Waaw.
Amaguñu 30. Wala boog lim ko fi bëriwul.
Kon nag des nañu
Bu leen toxal si nag déglu lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci budd moom ñun ñë. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.